UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimil. Wàllum politique bi bokk ci li gën a fës lool ci yéenekaay yi, kenn ku ci ne ak la nga ñu cee nettali. Sunu naataango yu bëri ñu nga xëy rek di xam le ne 30 fan ci weeru mars wi kay daanaka guuta dëggantaan la réew mi di xeeñ. Yéenekaay yu bëri di fàttali rek ne àtte bi war a dox ci diggante kii di Mame Mbaye Niang ak ki nga xam ne kon moom mooy Ousmane Sonko. Yéenekaay yu bëri bokk na ca Sud Quotidien moo xëy dina xamal ne audience spéciale bu jàpp nañu ko 30 fan ci weeru mars wi mu doon ci li dox ci diggante Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko. Yéenekaay yu bëri di xam la rek ne lii kay tiitaange dëggantaan la indi réew mi. Yéenekaay bi di xamal rek ne kay jamono ji ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di askanu Sénégal ñu ci bëree bëri day rawatina ña nekk ca Ndakaaru ak la ko wër, ñoom day bu ñu toogee ci nen du toj. Yéenekaay bi di xam le ne fitna ji nga xam ne kon moom la ñu doon nemmeeku fan yi ci biir réewum Sénégal, daanaka ñu bëri loolu la ñu tiit. Yéenekaay ba tey di xam ne rek ne ni tey ji ci altine ji am na leneen lu ñu ngi koy xaar, mooy Idrissa Seck daje boo xam ne kon war na koo jano taskatu xibaar yi. Yéenekaay bi di xam ne ne àndandoo président Macky Sall bi lu jëm ci wàll ka lenn ci ay taxawaay boo xam ne kon war na caa yëkkati ay kàddu, bokk na ca présidentielle 2024 bi. Yéenekaay bi xëy samp laaj ne Idi lu muy wax ak réew mi, loole kay moo jar laaj. Critique yéenekaay ba tey ma nga ca njiitul parti réew mi Idrissa Seck mi nga xam ne kon génn mbu mujj daanaka kàddu yëkkati woon na ko ca, daanaka indi woon na coow lool ci biir réewum Sénégal, ndax kenn ku ci ne ak la nga xam ne kon yaa ngi ko cay wax. Yéenekaay bi xëy di xamal rek ne jamono ji kay lu jëm ci wàllu wi kay lu mat a xoolaat la. Sunu naataango ba tey ña nga ca di xam le rek ne jamono ji kay kii di Idrissa Seck fi mu toll nii kay ñu bëri ñu ngi koy xaar lu jëm ci wàllu taxawaayam boo xam ne kon war na ko caa fësal. Idi doon loo xam ne kon ab taxawaay bi ñu ngi koy xaar. Vox Populi yéenekaay xëy samp laaj ne kay kàddu yu ma ngi koy yëkkati loolu nag kenn ku ci ne fi mu toll nii yaa ngi cay yëkkati ay kàddu. Enquête yéenekaay ne kay ndaje mu secrétariat exécutif bu Alliance pour la République APR doon defal ñoom nag jamono ji moom kii di président Macky Sall ma ngay gën a soññ aw ñooñam ngir rek ñu gën a defaraat seen taxawaay. Message doon kàddu yu baax yoo xam ne kon jot na ko caa yëkkati. La mu bëgg rek mooy ñu booloo dajale li nga xam ne kon moom moo di seen doole, xàccandoo dóorandoo. Président Macky Sall yéenekaay bi xëy di xamal ni ki samedi ji la doon dajale ñenn ci ñooñu APR yi nga xam ne kon doon na séq ñoom ab waxtaan ci jëm ci wàllu taxawaay bi. Président Macky Sall ma ngay gën a soññ aw ñooñam. Yéenekaay bi di Laas moo xëy di xam la rek ne ki nga xam ne kon moom ma di Farba Ngom moom lañ def muy secrétaire national yore lu jëm ci wàllu organisation bi ak mobilisation bu parti APR. Vox Populi yéenekaay ne kay APR fi mu toll ni kay ma ngay defaraat ab toogaayam. L'Observateur yéenekaay, Source A, kenn ku ci ne la nga ci nettali. Yéenekaay bi ne kay diggante ki nga xam ne kon moom moo di président Macky Sall ak secrétariat exécutif national bu parti bi. Bés bi Le Jour yéenekaay moo xëy di xamal ne ab ndaje bu woote woon nanu ko ñoom waa APR ni ki gaaw bi ñu weesu, moom kii di njiitu réew président Macky Sall la mu bëgg rek mooy wenn xeer woo xam ne kon da koy sànni jëm ci ñaari picc. Yéenekaay bi di xam le ne ba ca jiitu rek mooy 11 la anniversaire bi nga xam ne kon nekk na ko ci bopp nguur gi, ba ca topp rek mooy lu jëm ci wàllu dogu goo xam ne kon ñoom dogu nanu ko ngir rek lu jëm ci wàllu taxawaay bi nga xam ne kon waaye Yewwi Askan woote nanu ko ci ay bés goo xam ne kon gu nar a tàng jër la. Yéenekaay bi xëy de di xam le rek ne kay loole luy mat a bàyyi xel la. Ba tey président Macky Sall ak opposition bi seen diggante dara neexu ca. Yéenekaay bi ne kay jamono ji kay lu mat a bàyyi xel la. Solo yéenekaay ba tey ma nga ca wàllu taxawaay bi nga xam ne kon moom jiitu réew mi ma ngi ko doon joyanti parti bi di APR. Yéenekaay bi di Walf Fadjri Quotidien ne kay la mu seetlu dëggantaan mooy kay fi mu toll ni kii di président Macky Sall lettul firil wul ñii di askan wi ak jafe-jafe yi nga xam ne kon ñu ngi ko ci dund. Yéenekaay bi ne kay ñetteelu mandat bi nga xam ne kon moo indi coow ci biir réewum Sénégal ba fi mu toll nii président Macky Sall waxagu ci kenn lu leer, xamaguñu ban tànk la ca taxawee. Yéenekaay bi ne kay lii mooy lii waral coow lu lépp ci biir réewum Sénégal. Dakaractu.com yéenekaay la bu nekk ci internet bi moo xëy di xam le rek ne jamono ji ki nga xam ne kon moo jëm ci wàllu taxawaay boo xam ne kon nemmeeku nanu ko ca. Yéenekaay bi moo xëy di xamal rek ne palais de justice kii di El Hadji Malick Ndiaye moom nag fi mu toll nii lu jëm ci wàllu liberté boo xam ne kon bàyyi nanu ko, waaye nag bàyyi wuun ko rek mu dem noonu, daa am lam boo xam ne kon di bracelet électronique boo xam ne moom lañu ko takkal ngir mën a dem. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kenn Pastef ki nga xam ne kon dañu ko tegoon loxo jamono ji nag de fi mu toll nii yoon ba tey ma ngi koy topp, naam nag tey gañ ko tey woon bàyyi nanu ko, waaye nag dañu ko takkal ab lam boo xam ne kon fi mu toll nii moo jëm ci wàllu wala. Idrissa Seck mi woote woonum ndaje, yéenekaay bi Dakar Actu moo xëy di xamle rek ne fomm na ndajem taskatu xibaar bu woote woon na ko, annulé na ko. Yéenekaay bi di xamle rek ne loole kay lu mat a bàyyi xel. Dakaractu.com googe sax ca la nu koy jeexale, ma nga ca dëkk bu sell bi Touba di xamle rek ne màggaluk Serigne Souhaïbou Mbacké tey jii la nu koy amal. Yéenekaay bi di xamle rek ne 5 fan ci weeru koor la nu koy fàttali ko Serigne Souhaïbou moom Serigne Touba, moom nag ñu ko doon wooye Serigne Abo Madiana. Yéenekaay bi Di xam le rek ne kenn la si njabootu Serigne Touba goo xam ne kon lanu ko ràññee bokk na ci ab taxawaay boo xam ne kon lépp rek luy gën a jëmmal alxuraan, moom nag loole moo doon ab taxawaayam, jàng ak jàngale dong mooy li nga xam ne kon moo koy teewoon. Yéenekaay bi xëy di xamal ne ku maandoo ngi nii koo xam ne kon moom lañu fàttali ko tey, Serigne Abo Madiana doon Serigne Souhaïbou Mbacké, moom la ñu fàttali ko. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kay jamono ji ak njabootam ña ngi koy delloo njukkal. Mbokk yi, yéenekaay yango dig yëlëg incha.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.